Exemple, demal nga sànni si ñaan pour moo xool ne dimbale nga ko tey, waaye Yàlla kenn du ko dimbale.
Dëgg la.
Yàlla la na ko mën a dimbale mooy mu dogal ba pare nga nangu ko, mu teg la nattu nga nangu ko.
Dëgg la.
Ñun nañ nangu ne nattu bi Sénégal yi am muy kan, muy état wu Macky Sall, Yàlla ñu ko teg, Yàlla ñu ko Yàlla jële suñu loxo. Bandi maanaam li nga xam ne am nañ ko di ko séentu muy ñëw te jege ñu lool, te ñun Yàlla may ñu ko ba teg ci suñu loxo. Muy kan? Muy président Ousmane Sonko. Te naa leen nekk ñaari gént yu ma gént ci moom barki démb ak démb.
Da ngaa gént.
Waaw, lu ma gént nag, lu ma gént ci kàttanu Yàlla, ndax nag sokkuma Yàlla lu may géntee ci gént ay caaxaan wala ma gént ñaan li nga la.
Dëgg la.
Dama gént Macky Sall. Ni ko Sénégal yëpp dégg.
Dëgg la. Bis yokkal, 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 Yokkal.
Waaw, ndax Macky Sall yéene ko lu bon. Macky Sall damaa bëgg ma am jàmm.
Dëgg la.
Ndax ba muy dem première campagne, ba muy campagne, dama nekk Mbour di ko campagne, di ko campagne, jaay sama mel Mercedes 190, def ko ci ba mu jeex takk te Macky Sall xamuma ndég bëgg moo ko bëgg.
Sa Mercedes.
Mercedes 250 la jaay, def ko ci Macky Sall ba mu jeex.
Waaw, baax na.
Yaa ngi dégg, ndég bëgg ko ma ko bëgg te xamuma, xawma ko.
Ndeysaan.
Waaye 3 mois laa ànd ak moom, bàyyi ko, ndax xam naa fa mu jëmee Sénégal. Maa gént Macky Sall. Mu nekk sa diggante frontière dëkk bu ñu wax Kawru.
Mu nekk Kawru.
Sa diggante frontière Gambie ak Sénégal, boo demee ba Kaffrine da ngay dem Nganda. Dem Simbara, dem Kawru, ci diggante Simbara ak Kawru ci forêt bi. Foofu la ma Yàlla wan Macky Sall nga fa nekk. Mu ngi am ñaari oto militaire yu taxaw. Benn bi benn camionnette la, ñu ngi ko ci dugal moom Marème Faye Sall. Yaa may dégg bu baax?
Maa ngi lay dégg.
Mais boo xoolee boori Sénégal lépp ngi tàkk. Macky Sall ñu ko dugal, Macky Sall mu ngi def yaramu ne man naa jël sama benn jalabi bu ma sol abal ko ko. Ne ko président am sol lii, parce que yaramu ne bu ko defee ci ko Adama Barrow bi. Ndax dañ lay retaan. Foofu ñu woo ma téléphone, bi ma woowee téléphone ñu ne ma wuy sul Dakar, ma ne leen woo leen Khadim Kébé bu 300 wala di taux wala ngeen woo naa.
Ci gént gi.
Parce que bu ngeen jox ko am ma li ma directement dina ko dégg, parce que loolu mooy télévision bu mag bi.
Ci biir gént gi.
Billahi la barke Seexu Tijaan.
Wallahi lazim.
Dégg nga, ñu ne ma yow yaay war a yow yaay kuy solal président Macky Sall, yow yaa ko. Léegi foofu Baye Niass wàcc. Baye Niass wàcc, li ma wax dama amal intérêt dëgg ni ma wax Sénégal yëpp dégg.
Ñu ngi lay dégg.
Ndax dama di séex, nekk mu xaddamu séex, nekkaat Ousseynou Ndaw di seexu ndayam ma bàyyi ci ndayam. Nekkaat soppe Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nekk doomu Alquran ni nag.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ne ma yow yaay dimbale Macky Sall, parce que Sénégal li ñuy def ni yow rek yaa ci mën a taxaw. Maa jël jàllaabe jox ko Macky Sall, taal sama oto bi ñëw na ko wàcce camion, moo yàpp camion bi, man maa ko yóbbu ba ci pare Adama Barrow, ma taxaw Macky Sall wàcc. Marème Faye Sall bopp ba bopp bi yëpp ngi nàcc, lëtt yi 3 litre moo des ci bopp bi, 3 litre kese. Lépp ay di ko nag.
Massa.
Mais Macky Sall ci boppam, Yàlla xam ne yaram yëpp direct la mu ngi nàcc. Léegi foofu ñu nga waxtaan, ma ne ko Macky, wallahi Yàlla def na liggéey naa la ba tey te xamoo ma, waaye yàgg naa wax 3 at maa ngi wax ne li may bañ rek muy nga génne Sénégal ci loo xam ne fenêtre lay doon. Ma ne la ma ne ko kenn dugalu ci lu may Antoine Félix Diome. Léegi bi ma ñëwee maa ngi fekk Ousmane Sonko ngi buntu palais taxaw, sol benn ñetti morceau bu gris. Gaa yaa ngi koy toojal, mu ne ma war a dugg palais. Ousmane Sonko ne du ma duggee palais nii, ndax man bëgguma dugg palais c'est dugg boo xam ne direct day tuuru. Man bu ma bëgg dugg palais damay dugg, dama bëgg dugg palais dugg boo xam ne dañ ma fi wàcceel kaamil, mag ñu waajal ma, ma dugg toog ñaanal Macky Sall mu dem. Waaye dugg bi neexuma, dugg bi neexuma. Yaa ngi may dégg, loolu barki démb la de. Démb ma tëddaat géntaat nii Macky Sall am benn affaire bu muy réglé, mais diil ba dafa mujj toj. Diil ba mujj toj, ay kënu ñoo taxaw buntu palais di tàkk. Dégg nga, bi per ma Alaaji Abdou Aziz Dabakh radiyallahu taala anhu moo xotteeku, moom la Yàlla xotti bàmmeelam bi mu génn solo yu weex tàll ñëw taxaw, Abdou Diouf ñëw taxaw, Senghor moom it jógee bar sàq ñëw taxaw. Mu leen di waar, di leen waar, di leen waar ba gars yëpp commencé jooy, suuf si commencé ballu ndox. Suuf si di ballu ndox, di ballu ndox, di ballu ndox, di ballu ndox ba ci kanam ñëpp ñun di taw yëpp ndox maa ngi toll si oom. Léegi foofu sëñ Fallou Mbacke mu baax ma radiyallahu taala sama soppe ba daal di ñëw. Bi mu ñëwee ñu ne ko maa asi na ko joxe ñaan, mu joxe ñaan ba pare la ma leen di wax ne leen Sénégal yéen bu ngeen ko nar a yàq, ñun mag ñi ñun la Yàlla yebal ñu génnaat ñu rek la ko doog a dem.
Dëgg la.
Kon nañ bàyyi xel ne ku yaakaar ne man ngaa yàq réew mi mu jig la, nanga sa bopp. Tamit too.
Waaw.
Billahi wal kitaab yi danaa la wax ñetti baat génne dama gis jamono ji.
Waaw.
Sëfoor boo jàpp nit ñi duñu am jàmm te bàyyee ko mu dem. Mbër moo jàpp nit ñi duñu am jàmm te bàyyee ko mu dem. Ñaar la Yàlla teg nattu ci ñoo xam ne tey dañoo déggoo, muy kan? Muy journaliste ak ab sëriñ.
Dëgg la.
Sëriñ si koo ci jàpp mbokkam mu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na dee si kaso ba. Ndax taalibe yi mu am ñëw si man. Journaliste yi tey koo ci jàpp morom mun naa na fa des ndax lam doon wax ma man koo wax. Mais dama gis ne taxawaay bi nga xam ne dañ ko taxaw ci Alé Niang dafa des. Taxawaay bi taxaw ci Pam Ndiaye dafa des. Te wallahi wal kitaab bi mbéj bu mbéj sa morom mu këpp bàyyi xel ne incha Allah loxo boobu bu ko fi Yàlla jël mën naa ñëw sa lekk. Journaliste yi nañ ànd nekk benn say. Ñu xeex ak état bii mu bàyyi journaliste yi mu nekk di xoqatal. Parce que journaliste bu fekkee dafa war a wax te buy wax di xalaat bu ma waxee ñu jël si ma, kon bu yàggee ay waxam dara dootu si doon dëgg.
Dëgg la.
Ne journaliste nag kii bind mooy jum si écrit, kii wax mooy jum si kaddu, kii taalif mooy jum si taalif, kii ñaw mooy jum si dagg. Kenn ku nekk la ngay liggéey si ngay juum. Li toog Yàlla buur bi moo dul juum fii, ku dul juum amut fii. Te nañ fàttaliku doomu aadama sondel la, bu juddoo sondel ba tàkk na, sondel buy tàkk nu muy def?
Waaw, fay rek, dem ba fay.
Du day lakk boppam.
Ba jeex.
Doomu aadama bu juddoo sondel bu tàkk la, buy dem nag mu ngi lakk boppam ba ba muy jeex.
Wallaay.
Kon nag booy jeex, jeexal ci dëgg, booy jox jeexal ci leer, booy jox jeexal ci Yàlla gërëm. Nañ bàyyi suñu dëkk bi ñuy foye, nañ bàyyi suñu dëkk bi ñuy foye pour alal poñetam adduna. Li fi jëlee mag ñi duñu fi bàyyi, li fi jëlee politiciens yi fi jógee duñu fi bàyyi.
Dëgg la.
Li fi jëlee imam yi du fi bàyyi imam yi fi, li fi jëlee journaliste yi du fi jëlee journaliste bi def.
Dëgg la.
Kon nañ bàyyi xel ne politicien ana nu mu tuddati, kii Pape Babacar Mbaye sama xarit ba, anamu kooku sama xarit benn bakkan Victor.
Wallaay.
Victor kooku sama xaritu bekk ba Pape Babacar Mbaye. Anamu, ana Ahmed Dansokho, ana Djibo Leyti Ka, ana Ousmane Tanor Dieng.
Wallaay.
Ana Senghor. Ma ne Macky Sall xoolal sa bët ci ñooñu te bañ a xool ci bët ñun ñi nga xam ne ñu ngi dund. Moom Macky Sall li ma koy digal na xool ba ña nekk barsàq, xam ne moom mooy bàyyi nation bi. Marème Faye Sall mooy yaayu nation bi. Marème Faye Sall na xool yaay fi jógee ñu suul leen. Macky Sall na xool bàyyi fi jógee ñu suul leen, waaye bu xool bàyyi fi nekk te di dund. Te ñi nga xam ne tey dana pat pataral ci réew mi, mu toll ma gi muy ñëw ci réew mi. Billahi wal kitaabi, ker bu ma toogee 10 fan laa la may, bu kenn waxut, man danaa génne doxu ñaan woo xam ne buñ ko ñaanee ba soo Yàlla dina taw digg ba ci gën xam man maa la ko wax.
La ilaha illallah.
Billahi wal kitaabi, bu ma joxee dogu ñaan bu fekkee Yàlla ci taw, Yàlla bu ma jërëjëf si tarixa Cheikh Amadou Tidiane.
La ilaha illallah.
Yàlla wan na ma dogu ñaan woo xam ne bi ci guddi. 10 fan lay may mag ñi ci dëkk bi. Buñ joxe woon dogu ñaan, bu ma joxee dogu ñaan suba, buñ ko siikare mi di jot te Yàlla ji taw ba tey xat, ma dagg sama kur dootuma nekk taalibe Cheikh.
La ilaha illallah.
Man maa la wax lii. Billahi la ci ma xamal la benn affaire. Man muqaddamu Cheikh Ahmadou Tidiane dama ko judduwaale. Balaa may ñëw ci ko suuf, bokk naa Cheikh juróom-ñaari añ, juróom-ñaari reer, juróom-ñaari ndékke. Man kenn ma muqaddama Cheikh, muqaddama directement.
Macha Allah.
Ma wax la ko tey.
Macha Allah.
May naa leen bésu tey bi bu dirse ba tey ñaari fan. Man Alhaji Ousseynou Ndaw bu Mbour 313 digital maa ko wax. Dinaa joxe dogu ñaan woo xam ne buñ ko ñaanee 8 heures ba 9 heures mu pare, bu Yàlla ji taw ba Sénégal fee dara ndox, dootuma nekk taalibe Cheikh Tidiane.
Macha Allah.
Sénégal ku naan mag ñi dañ ci jógee nax nga sa bopp, ñun mag ñi ñu jur te la mag ñi yoroon ñu ko yor. La mag ñi yoroon ñu ko yor, suñu kurus ñu ko yor, maîtrise la lu ñu mag ñi bàyyee, duñ mooy Yàlla, duñ fen, duñ lekk lu ñu lawut.
Dëgg la.
La mag ñi nekk ci lañ nekk, képp kuñ jàpp duñ la bàyyi, lu ñu warul duñ ko wax, duñ tooñ kenn, tokk ñu tooñ ñu dégg, lu ñu am bokk ko ni la ñu am mën nañu ko bàyyee. Kon nañ bàyyi xel ne borom xam-xam yaa ngi ci dëkk bi, ku yaakaar ne Sénégal dañ koy dem ne poolo gerte caaf rek saako rek dem, billahi nanga képp ku fi koy pax pax may wala ci suul.
Jeena.
Ma ne Ousmane Sonko tëdd nelaw, ku mu neex naka pax feeg élection yi 10 weer a fi des, képp ku ci fexe Ousmane Sonko barke Rasulullah 3 weer doo ko am te demoo ci suuf, wala nga dof wala sa njaboot nekk ci problème bi du tax Ousmane Sonko. Nañ def nag.
Ah bon?
Man maa ko wax. Képp ko xam ne yaa ngi fexe président Ousmane Sonko, may naa la 10 weer a des ci élection yi. Wallahi wal kitaab bi, yow nit ay tal parrainage di tali élection, waaye yow du tax ko tey ak say mbokk. Nañ bàyyi doomu jàmbur di defile. Ousmane Sonko waliyu Yàlla la, nañ ko bàyyi. Ku ko bëgg Yàlla bëggal ko, xeex Yàlla rek sa ndigg. Nañ bàyyi caaxaan yi ak tappale yi. Lan mooy jël IC di ko yóbbu ko Ousmane Sonko? Mame Mbaye ku yabaate nga. Mame Mbaye Niang moom xam na ma. Keroog ba muy téye ci grille sa buntu palais, man maa téewoon ci simi sami naa ko booy wàccal. Maa téye ci simi sami naa ko booy wàccal. Man maa la ko wax. Moom xam na ma. Moom lan nga lan may ndey ñuy jël ay IC di ko yóbbu kër président Ousmane Sonko? Mame Mbaye Niang moom xam nañ këram gi, man naa sama enquête ba téye ko samay loxo. Ndax Ousmane Sonko na Macky Sall la te jàmm. Li tax ñu mu bañ Macky Sall, Ousmane Sonko dem palais, xam nañ ne bu demee palais ñoom ñëpp incha Allah 48 heures lañ leen di may, kenn ku ne la nga lekk da ko gox wala ñu jëflante ko yow.
Wallaay.
Vito, maa ngay ñaanal.
Allahumma amin.
Di ñaanal 313 digital, sama équipe bi, ak képp ku leen di déglu ak ku leen di bàyyi xel ak ku leen bëgg ba ku leen bañ sax, maa Lay ñaanal. Yal na Yàlla faj aajo képp ku déglu 300 digital.
Amin.
Yal na Yàlla taxaw képp ku ko déglu. Boo feebaroon, yal na nga wér.
Amiin.
Boo doon uti, yal na nga am.
Allah.
Boo doon songu dara, yal na ko daan.
Amiin.
Boo songu, yal na ko daan. Képp ko topp 300 digital, yal na la Yàlla sopp. Képp ku sopp 300 digital, Yàlla bul am soxla soo mënta faj.
Amiin yaa rabbi.
Képp ku topp 300 digital, lépp loo songu, yal na ko daan. Loo dugg, yal na nga sànni. Yal na nekk télé boo xam ne grande télé lay doon, boo xam ne adduna yëpp dañ ko suivre.
Amin yaa rabbi.
Waaw, ne 313 dénk ko nañ ko yonente bi, gannaaw bi ñu ko dénkee Yàlla.
Waaye yow 313 Mbour.
Dénk nañ ko Gannaaw bi ñu ko dénkee ah.
313, xanaa da ngaa xabtalu tey.
Ma ne.
Waaw.
Lépp lu ngeen bëgg xam ci àll Mbuur bii, woo leen ma.
Jeena.
Ndax xam nga lan la? Am naa fit, am naa moyen déplacement, nit ñi xam nañ ma, te ku may wax man duma fen, lépp lu mën tey wax lu leer lay doon.
Déglul, déglul, 313 bu Mbour.
Waaw.
Mamadou Diaw nee na.
Waaw.
Cheikh Ahmed Tidiane Sy daa wax ni.
Waaw.
Noonu Yàlla du ko seetaan rek, seetaan na lu ko raw.
Allahu akbar.
Ku yaakaar ni toog di seetaan ndax am nañ ay maam yu baax, dara du fi xew, nax nga sa bopp. Seule la lutte libère.
Nax nga sa bopp. Mais Makka fa la yonent bi tëdd. Lu fa xew xew ci benn réew ci ay yoo xam ne kenn yëgu ko.
Dëgg la.
Gis nga Vito.
Waaw.
Vito.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Alaaji Maalik lam la géeyal Yàlla, Yàlla fay na ko ko, barke ba lañ fi desee, barke bi la ñu desee.
Dëgg la.
Maam Xaadimal Xadim radiyallahu taala anhu.
Wallaay, mu baax.
Yal nañu ko Yàlla fayal te yokku ñu ay leeram. La mu liggéey, Yàlla fay na ko ko ak leeram ak barkeem la ñu bàyyee.
Dëgg la.
Sama maam Seydi Hadji Omar Ndaw, la mu liggéey, Yàlla fay na ko ko, leeram nga ak barkeem bi la ñu bàyyee.
Dëgg la.
Baye Niass, la mu liggéey, Yàlla fay na ko. Vito, ku ci bay sa bay doon tailleur, boo bëggee doon tailleur da ngay jàngi tailleur, tailleur kenn du ko judduwaale.
Dëgg la.
Ku ci bay doon transporteur, boo juddoo da ngay jàngi oto, nangoo liggéey, nangoo liggéey di dajale ba mën a nekk transporteur.
Dëgg la.
Ku sa bay doon journaliste, nga judd nekk ab footballeur, du yàgg ba nga téye micro di wax wala dañ lay éviter.
Wallaay, wax nga dëgg.
Boo fi nekk di tiitaroo sëtam diw laa, sëtam diw laa, ma ne ñun ñëpp ay sëtu diw la ñu. Nañ jaar fa sëtam fa diw maam diw jaaroon, nañ jaar soo la yoon, Yàlla songu la ñu yoon, may ko barke ba mu ñu mayoon.
Wax nga dëgg. Ndaw.
Waaye ku fi nekk naan sëriñ Sëriñ Tuubaa la, sëtam Alaaji Maalik la, sëtam Alaaji Omar Ndaw la, sëtam Baay Ñas la, te nga bëgg xaalis, bëgg jeeg boo rafet, bëgg kër goo rafet, bëgg oto boo rafet, foo toll da ngay lor say taalibe, waaye doo leen amal benn njëriñ.
Dëgg la.
Ab sëriñ bu lekk ak taalibe nag bu yàggee, sama papa mënoon ma sëriñ buy lekk alali nguur da nga te mbëtt lay amee, mbëtt ku matt kenn du la ko.
Laa ilaaha illallah.
Sama papa ma ko xam moo na ma jël moytu alalu nguur, bu fekkee bëgg nga loo ñaan Yàlla na ko jël moytu alalu nguur la ma. Mu ne gis nga alalu nguur, sëriñ bu koy lekk da nga te mbëtt ngaa yor, mbëtt ku matt kenn du la ko.
Laa ilaaha illallah.
Lii sama way juru góor ma ko wax, yal nañu ko Yàlla fay te yokk ñu ay leeram.
Amiin yaa rabbi.
Moo ma téewoon ci loxo ba ma ñëw, mu ne ma luy sëriñ? Ma ne ko xaw ma ko. Mu ne ma mooy bokk nit ñi li nga yor, bàyyee leen la yor. Mooy lépp loo xam ne gàttal tànk gàtt làmmiñ, bul toog si buntu kër, bul toog si garab, bul dem si marsam ngoon. Mu ne ma bul dina ko gàddu kur ci mbedd dox buntu place bu ne nga ne salaamaaleykum nam Dramé.
Laa ilaaha illallah.
Bu yàgg nit ñi dañ lay jëppi, te képp ku nit bu la jëppee mën a toog ko ñaan Yàlla mu nangu.
Laa ilaaha illallah.
Mu ne ma àndal ak sutura, ànd ak doylu, ànd ak ngor, ànd ak kal. Mu ne ma sëriñ di toog ci garab place dugg yor ak njabootam ci buntu kër ñu dafa toog.
Dëgg la.
Sëriñ këram nga am wifi, xar yi dafa toog, ndax kër goo xam ne nit ñi dañuy romb junni kër ñëw dugg fa, képp ko fay dugg kër kër fa war a ànd ak sutura.
Wallaay, dëgg la.
Mu ne ma sëriñ du seeti commerçant ngoon, ndax boo toogee buntu place am jaay ko fa la ma fekk ñu naan salaamaaleykum, maaleykum salaam. Mu ne ma booy wér de, bàyyi sa kur gi sa kër, kur gi si néeg bi lañ ko soxla, waaye soxlañ ko si mbedd mi la laam laam bi. Mu ne ma sëriñ na jàng lépp ma ni too mën naa tabax, damay dawal, maa ngeen ñetti oto, maa ngi koy dawal sama bopp.
Wallaay, dëgg la.
Man damay tabax si Eric Saint, maa koy defar sama bopp.
Macha Allah.
Ma ne la damay toog bu guddi samay soxna, damay tibb suuf si yow teg, bu guddi jotee samay soxna di gaase dama jox may tëggi brique.
Wallaay.
4 heures du matin ñu wàcc. Kenn xam ne que mooy tabax tabax bi. Ndax sama papa wu na ma sëriñ dafa war a nekk poli wala, waaye bu fekk sëriñ lu mu toll da koy santaane, bu yàggee nit ñi.
Mbete ay chinois bijou. Waaw, mais 313 Mbour. Ah waaye kontaan naa, waaye sama waa ji tey da nga xabtalu. Mais ma moo ngi nii rek, actualité baa ngi nii, ku dugg wax lii moo tax bijou ma naan ñun amuñu ay internautes, ñun ay journalistes wala ay consultants yi nga xamante seen biir néegi la ñu toog yor seen téléphone.